Salaamaaleykum mbokki téléspectateur yi nga xamante ni saa su ne yéen a saxoo seen télé bi nga xamante ni mooy Télé Guédiawaye International. Ay ci comme ni ñu koy faral di defee rek saa su ne seen émission Star Buzz, chaque jour ngeen si ànd ak ki nga xamante ni mooy Sister Eva Ndiaye. Ay ci ba tax na rek ni ma koy faral di defee saa su ne, damay daal di invité ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci milieu bi, ay ci di ci bay seen waar, di ci def li leen li ci war. Ay ca saa su ne noonu laa koy defee. Ba tax na nag tey dama dalal sama gan. Ay ca balay dara xew nag, dama koy daal di bàyyi mu nuyoo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man la sëñ Fallou Galas, l'étoile de la banlieue, dëkk si banlieue dëkk Guédiawaye, macha Allah.
Waaw, kooku la ba waaw, Fallou Galas.
Kon si sa Eva tey bu ma dalalee si plateau bi dama siy kontaan trop.
Ay ca dañoo bëgg nga nuyu ñu d'abord.
Ay ca ay. Bu la Yàlla maye baat nga mën a woy te woyoo ci yoneen baa ki gaayam. Araf ya nga def di ngeen ko layoo faaw Yaasin. Moo tax moo tax ma dib géwalam ci baatin di woy Sëriñ Bamba mbër mi wutu Yaasin. Tisbaaru géej gi yor yoru Ndar, timisu wiir wiir dundu jeewale buuru saamoori ku jaafa Bamba jaadoo ñibbi Tuuba. Yan ban ya noon xutbu yaag lem daar ya te attanun ko Sëriñ Bamba ko jël raw ca gaaña ndeysaan. Sëriñ Saaliw mooy borom jàpp ndal, borom la gën a xabaan, borom jannatul maxwa, borom daara yi ca gaawu. Seex bi seexal Seex Béthio Cuun, nee naa la am Seex yomb na lool, waaye Seex bu mel ni moom jafe na. Mujjee Seex gën a baaxle, gën a gëmle, gën a siwle. Mbàkke danoo maroon nga bënal ñu teeni cofeel. Moodu Mamare Marema sama waa jooju mooy général Moodu Mamare.
Ayca ba tey ndeysaan kooku mooy Fallou Galas, l'étoile de la banlieue. Ayca noonu la nuyoowee. Ayca Fallou, ayca ni nga nuyoowee am na solo lool. Ayca ñu bëggoon xam dëgg-dëgg kan mooy Fallou Galas.
Waaw, Fallou benn taal mbokk taalibe la rek bu nekk ci banlieue bi, macha Allah, di bay waaram, ànd ak waa Géejawaay gépp ak feneen sax ak feneen. Waaw, rawatina nag waa Géejawaay, ndax nit doo am avant ni ko olof di waxee bay ci sa wewu tànk. Ñun lu ñu am Géejawaay la. Fi lañ jàngee école, fi lañ jàngee Alxuraan, fi lañ defee suñu lépp, macha Allah. Kon bu ñu waa Géejawaay soxlaa rek dañ ciy sawar trop. Waaw, télé Géejawaay ñun ñoo ngi seen ginnaaw, macha Allah.
Ayca dëgg-dëgg Fallou Galas, l'étoile de la banlieue, comme ni nga ko waxee rek. Ayca ñu bëggoon xam li ngay def nii ñaata temps nga ci def?
Non, ñun nag yàgguñu ci, macha Allah. Xam nga deret moo ñuy toog rek, mais yàgguñu ci vraiment.
Ñaata temps nga ci def?
Waaw, bien mën naa calculer, xanaa ay 5 ans lay mat rek.
Ay 5 ans.
Waaw.
Ayca Fallou, tey comme gis nañ ne li nga fooy dafa mel ni da ngay woy ay jàkkaarloo. Li nga xamante ni mooy xew yi ndax instant bi Covid bi maanaam jógee gu fi sax gaa jeexagul, mais bàyyi nañ lépp.
Waaw. Waaw. Waaw, jeex na, non jeex na, jëlee naa ko fi.
Du dëgg ndax yaakaar naa xale yi dañoo namoon jàkkaarloo yi.
Waaw. Bilaay.
Tey ku la soxla woon nan lay def?
Waaw, dañuy contacter rek, da ngay jël numéro yi nga contacter ñu rek. Boo ñu woowee après di nga wax ak manager ngeen déggoo, ñu ñëw indi bagage yi, ñu rëkkal la junj gi. Ndax xale jigéen ñi xam nga ku toog rek la ñu maye la, man laa war a bégal.
Ayca joxe sa numéro. Waaw, defal la jàkkaarloo bu saf.
Waaw, jàkkaarloo bu rëy. Ku soxla Fallou da nga def 77 765 89 92. Ma baamtuwaat ko, ku soxla sëñ Fallou da ngay def 77 765 89 92. Boo wootee di nga ñu jot, ñu waxtaan, après indi la bagage yi, jàkkaarloo yeeg yëpp a ngi fi, macha Allah.
Kon xale bu ci réglé rek Fallou wayal la.
Waaw, ku ne xam na ne showbiz moom neexul. Waaw, bu neexee tamit defe naa lu metti li mooy gën a bëri, ndax bëri na ay lu ci nekk dafa bëri. Début dafa metti, ndax tout début dafa difficile. Da ngay nekk début di tarbiyu aar, di ànd ak ay grand frère di leen aw. Des fois ñu ne la bàyyil, des fois ñu ne la defal lii. Waaw, metti na daal, mais comme nit soo bëggee dara rek opté ko, yow yaa ciy gëm, am ci sa fulla ak sa fayda ba egg si ba nga fi nga bëgg a egg.
Ok.
Macha Allah, tey su ma demee tey bay joué di am fu ñu egg, macha Allah, tey gëm suñu bopp ci la bokk.
Gëm sa bopp.
Waaw, gëm suñu bopp. Waaw, fullaal ko, faydaal ko, sellal ko aussi. Dem naa soirée Ravin, ñu invité ma, artiste bi si boppam sax moom invité ma, ni ma Fall dama bëgg nga ñëw ngoon maa fi joué, da nga ànd ak sa mafia nga ñëw jàpp ci bés bi.
Ah tamit.
Ma ànd ak samay xarit ñu daggaay dagg ticket dugg. Bi ma demee taxaw naa ba sentir ni fii war naa fee yéegee. Ba ma ñëwee yéeg, après gis naa videur bi ni mu comporté ak man, ma xam ni lu nu programmé la.
Ok.
Te artiste bi ñëw naa ba taxaw si wetam, def naa fa presque 10 minutes, gis na ma, gis naa ko, mais mi ngi continué ba benn moment Videur bi jékki-jékki ñëw ni ma sa waay kaay. Après ma wàcc. Garaawul, xam ne waaw, ma xam ne garaawul quoi, xam nga.
Mu wàccee la noonu. Mais loolu lu koy waral?
Ah, am na ñoo xamante ne moom dañ lay sóoraale, booy bi daa am voix. Am na ñoo xamante ne tamit duñ bëgg, dañ lay siis daal.
Ok.
Mais ñun moom loolu garaawul.
Ndeysaan.
Waaw, seul le travail qui paye. Boo bëggee dara tamit da ngay def dara. Loolu moo lay defar. Loolu mooy tax yow tey nga egg fi nga bëgg egg. Waaw, loolu moom.
Ayca ba tey loolu moo lay defar, loolu mooy tax nga yegg fi nga bëgg a yegg, muy siisante bi nga xamante ni dafa bëri ci milieu showbiz bi. Ayca da cee bëri loolu, milieu boo dem am na fa, waaye gëm sa bopp rek moo la siy génnee. Ayca ñu daal di ñëwaat ci Fallou. Fallou, ñu bëgg a xam yow fan ngay faral di jouer, est-ce que am nga foo xam ne yaa ngi fay jouer ànd seeg say fans club?
Waaw, man nag Tropique moo gënoon nekk sama base. Tropique daanaa fa ay soirée yu bari.
Tropique.
Yàgg na. Ñu fa daan tëgg tous les lundis. Après doon nañ fa jouer tous les mercredis. Waaw, après tamit nag ñëw naa Ravin def fa soirée bu mag. Boobu laa gëj a tëgg ci boîte nag ba léegi. Maa ngi nag.
Fallou am na single wala?
Non, single bi nag doon nañ ko préparé ci corona bi far gis nga ko. Waaw, corona bi.
5 ans de carrière, Fallou amagul single, lu tax?
Non, 5 ans yi saa boo déggee man la 5 ans, durant 5 ans bi nekkul ne 5 ans laa am sama groupe bopp. Dama doon nekk ci ginnaaw ay artiste daan aw.
Ah, di leen awu.
Waa,
Kon ba nga amee sa groupe bopp ñaata temps la?
war na ma 2 ans loolu.
2 ans.
Waaw.
Kon yaa ngi waajal single.
Waaw, maa ngi ci kawam nii, waaw. Waaw.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw.
Ok, kon ñu daal di ñëwaat rek ba ni ma leen koy waxee, yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni ayca mooy Star Buzz. Tey nag ñu dawal Fallou, l'étoile de la banlieue, ayca doomi Géejawaay, tey moom la ñu dalal parce que nee naa la télé bi ayca mooy télé Géejawaay international, nee naa la ñun banlieue rek ñu ñor. Ayca ba tax na rek Fallou, dañuy daal di ñëwaat ci sa carrière tuuti.
Waaw.
Ayca ñan ñoo nekk sa ginnaaw ñi lay jàppale?
Waaw, ñu nekk samay ginnaaw nag samay doomu ndey rek ak samay musicien, ñoom rek laa gis. Samay xarit yu démb laay àndal ba tey, bi ñu commencé ba tey man ak ñoom ak samay musicien. Ku mel ne Aliou mii nga xamante ne bi ñu àndee ba tey dara ñaawul, xaalis boolewuñ, dara boolewuñ. Moom mooy Messi, maay Neymar, danoo déggoo.
Kon combat bi ñoom ñoo ciy jàpp. Su Fallou war a jouer wala Fallou war a def dara, ñoom ñooy génne.
Waaw, ñoom ñoo may dooleel. Ñoom rek laay gis, ñoom ñooy dem organiser, ñooy dem def affaire yëpp, installé affaire yi, def lépp. Man damay toog rek ñu ne ma pareel, ñëwal, ma ñëw way.
Ok, léegi lan ngay wax sa mbokku artistes yi, sa mbokku jeune talent yi nga xamante ne ñoom it ñu ngi ci yoon bi?
Waaw, li ma leen di wax mooy seul le travail rek kii pay quoi. Ku liggéey rek mën nga jariñu ko. Waaw, te lépp lu nit di liggéey am ci fulla ak fayda, sellal ko rek, suñu borom mën na la cee dimbali. Ndax man bi may doog a débuté damaa gëmoon ni man dinaa dem bis may dem bay gérer samay bopp, loolu laa mos a gëm. Waaw, mais loolu la rek, góorgóorlu, gëm sa bopp, liggéey, respecté ñi nga àndal, fonk leen, loolu rek la. Waaw.
Respecté ñi nga àndal, fonk leen. Ah, ayca comme ni nga ko waxee rek, sa xaritu démb yi ba léegi ñoom ngay àndal, mais dañu gis ne yenn artistes yi comme sa genre gi, xam nga bu ñu soogaay débuté dañuy ànd ak nit ñi, mais bu ñu demee ba ci biir ba commencé am tuuti buzz, dañuy fàtte ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal, dañuy commencé di ñoo des stars quoi. Est-ce que Fallou moom mu ngi xalaat loolu?
Waaw, xam nga sama yaay daa am lu may faral di wax lu bëri. Sama yaay dana wax alal na la mag, su maasee ak yow rek da lay jaaxal. Waaw, xam nga loo xamante ni moom xam nga nu ma ko mën a tekkee ci olof quoi, maanaam alal na la mag quoi. Waaw, su maasee ak yow xam nga da lay xaw a jaaxal. Bu fekkee yow da nga dund ay woy démb, nekk géwël, yem ci yaru ci biir gi woykat yi.
Mais bari na say moroom yu koy wax nag, mais après dañuy dund mafia boo xam ne mooy loolu, dañuy wor de.
Waaw. Ah, mais man sama bopp laa gëm, man sëñ Fallou laa tudd, du ma war. Man damaa war a sedd jaam ñi, damaa war a di bokk ak jaamu Yàlla yi.
Dëgg la.
Waaw, borom dindi.
Ndeysaan. Ayca nee na moom sëñ Fallou lañ ko tuddee, daa war di dimbale jaamu Yàlla yi. Ba tax na noonu yóbbuwaat ma tuuti ci Sëriñ Fallou googu, may ñu si ndax ci weeru koor gi lañ nekk.
Galas bàyyi mbeen sëñ Fallou Awa Bousso. Galas bàyyi mbeen Fallou Awa Bousso jaxre ba càmmiñal Marème Kunta yaay mbeen. Sëñ Fallou baax, borom ninde baax, borom xayra laay wayal. Alaaji Fallu yi galas bàyyi mbeen. Balay sa buri Sëriñ Mbàkke ak maaram rakki Mamor Jaara, Sëriñu Cerno Birahim ndaamal la ca daaru Mam Bamba baax. Sëñ Bambaay sa baay, soxna Awa Buso yaayam, ah moo nampal Sëriñ Baara, Baara ndey jot dundal Mustafa yow sa maam. Aminata Lo moo njëkk a jaayante ci yoonu Sëriñ Tuubaa di jigéen. Alaaji Fàllu Galas du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko ko laaj, ku laaj mu may la nga diigal. Alaaji Fàllu géej la. Galas bàyyi mbeen ay ah bàyyi Sëriñ Seexuna, bàyyi Sëriñ Xabaan Mbàkke, bàyyi soxna Mamare, bàyyi Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq, sotu goyal mu tu fay sangoone mamba fay yaayam ñereeroon gi ndinga leen. Yow galas galas Fallu galas bàyyi mbeen Galasoo bàyyi Mbeen sama tuurandoo, galas galas bàyyi Mbeen, waaw yow galasoo bàyyi Mbeen, yow xoolal mbaax ak a gore lool, dëgg dëgg naw naa laay. Sista Eva chéri Talana ndeysaan, ah yaa bëgg bàyyi Mbeen.
Waaw waaw, bu ma siiwal.
Yow Babacar Mbay mbay mi njëkk a gëm yaa Rasulullah, yee dama lay wayal. Wol ma Seex ay waay sama caméraman baa ngi yow delo galas galas bàyyi Mbeen Sista Eva yow gore lool, ah dama lay wayal. Xaadim Lawbe malo birima malo kumba lawbe malo mooy sa tendi joor, mbokkum yaayu Papa Cuun Cuun Demba Yaasin Sagor Baba Yaasinooy alfa mi ki palakos, yow xoolal mbaax ak a gore lool, dëgg dëgg naw naa la. Yow Aliou yow yaa ma jàmbal ba muy neex, Aliou bëgg naa la, borom ñaari jaasi yi borom leer yee. Sista Eva siri Talana ayese jaraaf, waaw cosaan jaraaf, yow yaay siri Talana, billaay wallaay siri Talana,
May naa la kii, may naa la Seex.
man maa la bëgg lool, mbokkum yaayu Seex lépp a ngi ci biir, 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 géwél bee ngi ci biir, séeréer bee ngi ci biir, joolaa ngi ci biir.
Ndeysaan,
Bu la Yàlla maye baat nga mën a way taw yow ci yeneen baaki gaayam arab yaa nga def te ngeen ko la yow baawa Yaasin alxuraan weeru koor Sëriñ Fallu weeru koor ay waay weeru koor.
ndeysaan. Ayca loolu am na solo.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ayca loolu am na solo, fi nga yëkkati foofu baax na ba tey rek ndeysaan.
Waaw
Ayca ñu bëggoon xam rek Fallou, yow way ngay way noo koy inspiré woo, da ngay bind wala?
non man na mosuma bind way, damay improviser rek way. Waaw
Da ngay jékki-jékki rek affaire yi ñëw noonu.
wayee na ci sama yaram bi yëpp.
Ndeysaan,
Waaw way daa na ci sama yaram bi yëpp, damay xalaat rek di way, mosuma bind way wallaahi.
di way.
Su ma nee damay répété sax, su ma demee dama way leen répété, leneen laay way.
Ok ok, kon loolu moo tax yow daal kon doo bind daal, da ngay jékki-jékki rek affaire yi di ñëw ci yow daal yow.
Non jaru ko, bilaay jarul bind.
Ok, ndeysaan. Ayca Fallou Galass, ak ñu bëggoon xam tey sa milieu bi lan nga siy xaar, li nga lan ngay xaar?
Non liggéey rek, dañuy liggéey rek, comme ñun ñoo sumb ne dañuy way kay, dañ koy fulaal way rek. Waaw comme
Mais am na lami loo xamante ni yaa ngi ko ciy xaar.
waaw li ma ciy xaar mooy comme ni ñëpp di xaar rek. Waaw ku toog sa laaxee faa nga xaar soow mi.
Mais yaa ngi li ngay xaar, mais jaral na la, yaa ngi koy liggéey ni nga ko war a liggéeyee.
Maa ngi ci kawam, bañu ma ci dara. Waaw sama liggéey laa ko def, fulaal ko, respecté ko, di ko def comme ni mu waree.
Yaa ngi koy liggéey bu baax a baax.
Bu heure way jotee ma way, bu heure répété jotee ñu répété, suñu engagé ñu indi suñuy affaire rek ba mu nooy ñibbi. Waaw
Mais à part musique bi am na leneen loo xam ne yaa ngi ciy yëngu.
non daanaa am leneen su ma naan yëngu, mais instant yi moom musique bi laa nekk di def, di élevé nag. Waaw
Mais lu tax nga yem ci métier musique bi rek bàyyi leneen li nga xam ne loolu nga doon def?
non maa ngi ci élevé bi, yow bu tabaskee maa lay jaay xar.
Ah ok, ah da ngay élevé, kon sama xar naa ko jël si.
Waaw jeex na. Yaag Cheikh ak Mbaa ak Diouf a ñox bàyyi ak sama jigéen ñi ñaawul yu rafet yi.
Ayca ba tey ndeysaan Diouf séeréer bi kenn du moom, doomu ndey sama rakk ji. Ayca ndeysaan ba tey rek yéen seen télé Guédiawaye International, émission bi nga xamante ni mooy ayca seen émission Star Buzz. Tey nag ñu invité woon ki nga xamante ni mooy Fallou Galass, star de la banlieue, ah étoile de la banlieue de Guédiawaye.
L'étoile.
Ah ayca doomi Guédiawaye tey moom lañ dalaloon ci biir bi émission bi nga xamante ni mooy Star Buzz di xewee fii nga xam ne mooy télé Guédiawaye International. Xam émission bi nag Yàlla daa def guddul, comprendre nga, ñamali la woon rek.
Waaw waaw lu neex du doy.
Léegi yow tey boo amee loo xamante ni bëggoon nga ko wax te man laajuma la ko, loolu lan la tey ak say projet foo tollu?
Waaw man nag si sa Eva, yow dangaa nekk nit ku baax, ndax Xaadim moom ma la présenté, nga invité ma XFM. Bu ñu ñëwee keroog macha allah émission bi ala doy jour 4 avril, lépp nice, nga teg ko ci yoon. Ñu jógee fa vraiment nga doxaat say jéego ni ma dañ lay invité tey ci télé bi. Yow mënuma lu dul fay la, yaag sa ñi nga àndal nii vraiment Cheikh ak Diouf. Muy ñaan liggéey bi ngeen di liggéey nii ngeen dem ci fu kawe, ngeen sori ci lool bañ leen di dégg fu ne international.
Amiin amiin amiin
Ndax képp kuy liggéey rek da ngay ñaan Yàlla progressé.
wallaay.
Waaw ñun tamit ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi seen ginnaaw.
Projet yi fu mu toll?
Waaw projet yi nag am lendemain Korité maa ngi gée concert bu mag, xawaare bu mag fii mi.
Waaw waaw.
Waaw tudde naa ko nag képp ku nekk Géejawaay, di ci woo Ngaaka Blindé, di ci woo ñoom Fou Malade, di ci woo gars su ma limee damay juum.
Dëgg.
Di ci woo képp ku nekk ci banlieue bi lendemain Korité.
Ndeysaan. Lendemain Korité incha allah.
Mu bëgg na nga ànd ak Cheikh ak Diouf indi caméra yi foofu mu wàcc.
Day ñëw, dañuy ñëw.
Waaw, di ci woo ñëpp banlieue zaar yi, ñëpp jigéen ñi na ñëpp sañse ñëw. Waaw, ñu xees ñeeg ñu ñuul ñeeg ndaama yeeg njool yeeg ñëpp, waaw, na ñëpp ñëw ñu yëngal.
Incha allah. Ah, ñu ñuul ñi sax.
Waaw. Waaw, di wax daal na ñëpp ñëw quoi. Buñ fa jógee aussi, buñ Korité samedi bi si njëkk, maa ngi jouer Mbour soirée bu mag. Waaw, benn boîte bu nekk Mbour, dama fa demoon rek par hasard, doon fa acapella programme jàmbur, borom boîte bi gis ma rek.
Bàyyi programme jàmbur boo dem nangu ko.
Waaw, benn grand bu baax gis ma ni ma boo yow da nga am talent, ñëwal ma jox la fi jour, après jox ma fa samedi bi.
Yow yooyu nga fi nekkee.
Samedi bi ñu ngi koy waaj dem fa jouer. Ñu ngi seen ginnaaw daal, yéen daal dénk nañ leen affaire yi, ngeen siy jàpp bu baax, ndax kenn amul fii kun jàppale rek moom.
Incha allah. Soobee Yàlla.
Bu dee fàllu kese kese du ma dem fenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow tey boo taalal sa micro bi ñii filmé woon la, télé bi du tàkk.
Bilaay.
Waaw, kon nañ dimbalante, kenn mënul, Yàlla rek mën. Dañuy sabablu. Waaw, l'homme propose mais le bon Dieu dispose.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla mooy borom jaam ñi.
Dëgg la.
Waaw, di wax gars yi nag na ñëpp bokk ndey ak baay, ndax lii di yàggul, temps bu gàtt la, après mu jeex ku ne ñibbi. Woykat nañ bokk ndey ak baay, rappeurs yeeg ñëpp, c'est le Sénégal.
Waaw. Ngeen bàyyi siisante bi tamit.
Waaw, amul solo. Waaw, loolu la quoi, ndax ñi fi dàq way jóge nañ fi.
Amul solo, du dëgg, waaw, amul solo.
Waaw, ñi fi gënoon a ay dem nañ tey, ñun ñi fi des dañuy jàpp toppaat way jàmbur di wayaat.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la.
Kon nay rafet ah.
Waaw, mais bala ma doon tàggoo bëgg naa way benn morceau.
Ayca. Ah, kon demal.
Waaw, wala ñaar, rendre ci hommage benn morceau, ma woy ci Papa Youssou Ndour, wala ma woy, wala ma woy Thione Seck, wala ma woyal Pape Diouf nde.
Bu lay neex. Waaw waaw, Papa Thione Seck. Ayca, dañoo bëgg sax nga rendre hommage Papa Thione Ballago Seck.
Voilà, loolu la quoi. Aja jigéen bi foofu am doom, moom ma woyoon loolu.
Waaw waaw, wayaat ko.
Di ko mooy kullu kuy jigéen, ndax jigéen mooy sunu yaay.
Wuy leen yéen xale yu jigéen.
Di ko may jigéen ñëpp si àdduna bi, di ko may sama yaay, di ko may sama papa, di ko may waajur yëpp, ndax waajur dafa sonn si doomam. Nga jur sa doom mu màgg, nga jur sa doom mu màgg, da ngay ñaan Yàlla mu doon ku tekki, doon ku baax ëllëg. Loolu la ñëpp waajur yëpp di ñaan.
Dëgg la.
Moo tax ma koy may jigéen ñi nga xam mooy sunu yaay. Jigéen dafa sonn, ndax jigéen mooy nampal, jigéen mooy ëmb di wasin, jigéen ay dem hôpital, jigéen la moo ñuy taajal ay reer, di ñu tegal ay ndogal lu ne, sonn dugg si waañ yi. Amuñu lu dul ñoom, ñooy sunu yaay di sunu lépp. Waaw, moo tax jigéen Yàlla da koo teral. Moo tax morceau bi nag dinaa ci may jigéen ñi, bu ci kenn gis sa bopp nag, ndax way wee ko laaj. Ayca gaay yi, jigéen buy fo bam doom dem sànni mbalit, mbaa nga rey mu dee, ki ya bon ki ya soxor. Jigéen buy fo ba am doom, mbaa nga rey mu dee, ki ya bon ki ya soxor. Jigéen buy fo ba am doom dem sànni mbalit, mbaa nga rey mu dee, ki ya bon ki ya soxor. Laxas doom mu lay xool sa yaram daawul, nga woon ginnaaw mu jooy sa yaram dawul, mu yendoo xiif yendoo mar sa yaram dawul. Ëllëg bu dee fayoo ku ne woy sama ndey. Yàlla mooy joxe doom ndeysaan. Nit sëy na junni at amul doom, nit sëy ñaari at am doom, Yàlla moo ko ko jagleel ndeysaan. Bu la Yàlla mayee doom nu mu mën a mel, téye ko te xam ni kenn xamul ëllëg luy xew. Laaw buur bi dama laa doy loo yow Yàlla. Da ngeen di tàccu nag mu neex ñu yëngal.
Dañoo woor.
Waaw, jigéen buy foo ba am doom dem sànni ji mbalit, mbaa nga rey mu dee, ki ya bon ki ya soxor. Ji doom ëllëg bu dee fayo bu ne woy sama ndey. Waa jigéen buy foo dem sànni mbalit, mbaa nga rey mu dee, ki ya bon ki ya soxor. Ji doom ëllëg bu dee fayo bu ne woy sama ndey. Waaw waaw, jigéen buy foo ba am doom, mbaa nga rey mu dee, ki ya bon ki ya soxor. Ji doom ëllëg bu dee fayoo bul ne woy sama ndey. Laxas doom mu lay xool sa yaram dawul, nga won ginnaaw mu jooy sa yaram dawul, mu yendoo xiif yendoo mar sa yaram dawul. Ji doom ëllëg bu dee fayoo bul ne woy sama ndey. Waaw waaw, man de bëgg naa la sama yaay. Sala bi nga njaay gambeel biram tenn njaay samaam yaay booy dundal. Léeg-léeg ma toog duma yor dara, nga ni ma galas bàyyi mbeen looy tëdd, ma ni la yaay booy dara taxul. Nga woma ba ma ñëw yëkkati junni mbaa ñaari junni jox ma, ni ma galas bàyyi mbeen jugal jugal dem.
Boo góorgóorloo di nga baax, dama sëy sa kër baay. Jigéen balaa baax nan la war a mel? Noppi noppi naa waay, bu dem toog naa ndeysaan. Jigéen di ko sàlloo loo jur mu baax. Yaay seedi talana, waaw, yaay seedi talana, ndeysaan seedi talana. Roppalaanu mbëggeel naaw na, jël na talana ak Keba. Aéroport bu leen neex ngeen di daanu mën a enjoy seen mbëggeel. Ndaw ak la mu miin bu ko gisul jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Ne leen jigéen sunu yaay, waaw, jigéen sunu yaay, ñun ñi jigéen sunu yaay. Ay waay, moo ñu jural sunuy doom. Boo xoolee weeru koor gi, jigéen ñi ñu ngi dugg ci waañ wi di taaj di jabate, taluñu dara ngir seeni càmmiñ yee. Jigéenoo jigéen, jigéen tudd jigéen, jigéen lu ne la tudd. Jigéen ñi jur wàlli woo, jigéen ñi jur xutbu samaan. Jigéen ñi sunu yaay, ay waay, jigéen ñi sunu yaay. Fii ku fi xeesul yow danga ñuul, te ñëpp a rafet. Ay waay, ndaama yëgul njool, bilaay, njool yëgul ndaama, yow ndaama yëgul njool. Ay waay, njool yëgul ndaama. Yow bul xeesal, bul xeesal, bul xeesal. Alxuraan dafa ñuul, Kaaba ca Makka dafa ñuul. Yow bul xeesal, yow bul xeesal, mbaa doo xeesal.
Ah, man ngay gaaruwaale.
Yow bul xeesal, xeesal baaxul. Fu ñuulul danga ñuul te ñëpp rafet. Fu ñuulul danga ñuul te ñëpp rafet. Ah waay, way la leen ma Seex, Seex Senghor su la Seex mama mama yaay. Man ki may bëgg a way mooy Juuf a ñu xoo bay samba Maam Cerno Juuf la baayay sa maam, Sëriñ Babacar Cargaan ay sa maam, Sëriñ Mamar Maana bay sa maam. Bamba ko seexaloon, ay waay, def ko muy rijaalu laay. Yéen waykat yi, nan leen booloo, bu ñu noonoo bokk ndey ak baay. Yéen waykat yi, nan leen booloo, ñun bu nu noonoo bokk ndey ak baay. Ku ci mel ni Ngaaka Blindé, ay waay, doomu Géejawaay la. Ku ci mel ni Sidi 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 Jóob, ay waay, doomu Géejawaay la. Yow ku ci mel ni Ibra Naajo mi, ay waay, doomu Parcelles. Ku ci mel ni Baye Ousmane, ndeysaan, doomu Parcelles. Ku ci mel ni Galas Baye Mbeen, l'étoile de la banlieue. Xale bi ñëw na, xale bi ñëw na, xale bi ñëw na. Waay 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 waay, yàlla na jàmm yàgg.
Ay ca xale bi ñëw na, fa la ñuy tàggatoowee sax. Macha Allah Fallou, ah, li nga fi bàkk am na solo lool, macha Allah, laf ca na. Ay ca ba tey kooku nekkoon Fallou Galas, l'étoile de la banlieue. Ay ca tey moom lañ dalaloon suñu émission bi nga xamante ne mooy Star Buzz ci biir Télé Guédiawaye International. Ay ca nii rek lay demee saa su ne. Ay ca ndeysaan ngeen si ànd ak Eva Ndiaye. Nee naa leen saa su ne nii lay demee rek. Ay ca ñu daal di doxantu rek saa su ne di invité ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir banlieue bi. Ay ca yaa xam foo mën a nekk rek ngay yëngu ci milieu showbiz bi, rawatina ci milieu li nga xamante ne mooy art bi. Ay ca dañ la fay fekk doxantu, wala yow it nga ñëw rek ñu daal di doxantu, daal di koy waxtaanee mu daal di neex. Ay ca di leen jox dig daje beneen émission.